Te peut-être dañu gis ni la nga xam ne moom lañ doon tere ci gouvernement bii fi jóge bu président Macky Sall, moom lañ commencé di nemmeekoo gis ci gouvernement bi fi nekk.
No bokkul, Khalifa. Xam nga tey président Macky Sall, intimidation moo doon am. Tey journaliste buñ fi convoqué jamono jii, lañ doon wax la ñuy waxaat, muy soxlawuñu ko xoqatal, soxlawuñu intimidation, soxlawuñu li nga xam ne mooy jaay doole. Mais nag Khalifa, dafa am loo xamante ne nii ba ci député yi nga xam ne dañoo nekk ci opposition bi, demal ci bu ñuy voté budget bi, bu ñu eggee ci ministre bi nga xam ne moo yore ministère bi yore wàllu forces armées, xoolal député yi nga xam ne dañoo bokk ci opposition bi contre régime bi fi nekk. Souvent maam duñ ci sax débat, duñ ci sax nekk ay polémique, parce que xam nga gis nga mbirum défense, Khalifa, cim réew du caaxaan. Journaliste war nga mën a wax, mais booy àddu war nga mën a yow ki lay jox source, est-ce que jox na lu source bu wóor, rawatina lu aju ci wàllu sécurité ak défense. Khalifa, nga ciy wax, damay jàpp ni war na mën a doon loo xam ni nga wax bu responsable lay doon. Parce que waxu manigance, waxu politique, waxu appartenance warul mën a tax ngay manipuler manipulation yoo xam ni souvent après jëye ji fa mu lay yóbbu réew mi ëllëg mën na doon loo xamante ni yow doo ci mucc, keneen du ci mucc. Te lu tax? Soit que am nga foo féete, wala am na ku nekk sa ginnaaw, wala ki la jox information, est-ce que c'est juste vrai wala déet? Yooyu yëpp, Khalifa, dafay doon loo xamante nii moment bi ñu toll nii, rupture bi ñu doon bëgg ci régime bi fi nekkoon, rupture bi d'abord du régime bi kese, mais système bi gars yi doon wax, système bi doxalin la ci monde médiatique bi, ci monde beneen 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 corps boo dem di nga fa fekk li nga xam ne mooy lii ñuy jàmbat tey ci média bi nga xam ne tey dañ naan mooy quatrième pouvoir, ndax doole jum am ak influence bu mën a def ci jafe-jafe yoo xamante ne mën na koo jur cim réew. Waaye it bu orienté opinion bi, xiirtal leen ci lépp lu aju ci wàllu liggéey, jub jubal, développement, damay jàpp ni su boobaa majorité bi foofu la ñuy jublu. Parce que lu tax? Suñu xëyee moom lañ leen di génneel ci à la une, suñuy titré moom lañ leen di titré, bu ñuy débat ci la ñuy débattre, mais di débat ci débat yoo xam ne amul njëriñ. Beneen bi ci desit mooy di jéem a déstabiliser li nga xam ne mooy régime boo xamante ni yow li ëpp ci Sénégalais yi ñoo ko tànnal seen bopp ci ay élections, nga wëlbatiku di indi ay diabolisation, mooy nawloo woo, respecté woo Sénégalais yi. May jàpp ni boo nee Sénégalais nga, man dinañ xoolaat sa sénégalité fan lay nekk ci yow, parce que est-ce que bëgg nga Sénégal wala déet? En tant que journaliste, Khalifa, bu ñu lay joxee loo information juste et vrai, nga vérifier ba noppi, mu gàtt, leer, wóor, ba nga xamante ni leer na la yow information bi ñu lay jox, natt ko ci sa bopp wala ci sa wayjur wala ku la jege, bis boo ko traité nan nga koy traité, boo koy traité nan ngay accueillir info bi bu doon yow lay concerné. Loolu yëpp day doon loo xam ni il fallait que mu doon lu responsable loo xamante ni nii maam journal presse bi foog ñu bàyyiwaat ci xel. Kantaaka nag Khalifa, tawat ji moom póotum biir la ñu ko doon fóot, mais damay jàpp ne ba tey setut. Li ñu doon wax naan assise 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 yi, mais assise yi ñu war a def mooy assise ci jikko ak ci xol ak ci moral, muy soppi jikko yi, soppi xol yi, soppi moral yi. Parce que journaliste bu ñuy jaay sa pilim, wala journaliste boo xam ne da ngay jaay sa ligne éditoriale, wala presse bu fiy jaay ligne éditoriale, loolu yëpp, Khalifa, dafay doon loo xamante ni mënta développer réew mi te mënta tax réew mi jag. Hadj Mansour junj na ko léegi, maanaam régime bi mënuñuy nen ngay toj su boobaa, parce que diwlin ju koy omelette du fi am. Waaw, te loolu mooy liy dëgg. Maanaam il fallait que ñu wax ak ñi nga xamante ni ñooy responsable yi nga xam ñoo ŋànk wàll boobu. Khalifa, xoolante ci ay bët, journaliste bu fi wax lu waxul, Khalifa, dañ lay teg ci yoon, parce que code de la presse bi liñ ci war a ñaxtu ñoom wax ñaxtu wuñ ko, wëlbati ko di ñaxtu leneen. Jaaduwul.
Voilà, justement grand pape, comme ni nga ko gisee ak lu mën a xew quand même, waruñ, est-ce que waruñ di jiital li nga xam ne mooy éthique ak déontologie pour jafe-jafe mën a bañ a am?
Waaw, xam nga maam Khalifa, gis nga li suma sëriñ jeexale rek mooy potum biir dañ koy weer ci biir néeg, mais potum biir doo ko wasaare génne ko ci mbedd mi. Gis nga jamono bi ñu nekk dafa wuteeg jamono yi fi jot a jàll. Ndax journaliste bi yaakaar ne li ngay wax da nga koy xool, saytu ko, xool ba mu leer dëgg la. Maam Khalifa, daray àdduna jarul nga wax ak nit ki loo xam ne ni lu nekkul la, wala nga topp nit ki, parce que tey jii ñoom ñu fi nekkoon xam nañ ne ñàkk nañu. Fu mu toll nii benn échappatoire la ñu am, mooy jéem a xool ñu mën a fay wala neexal leen pour ñu jaxasee leen ak askan bi. Loolu rek moo fi nekk fi mu toll nii. Mais le coow li yëpp mooy que ne li ñuy def di diaboliser wala loolu yëpp da ko fay jarul. Fi mu toll nii ku fi war wax loo xam ne waroo ko fay wax, di nga ko digaale ak ñu ngi ko war a digaalee. Ndax ñi ma gis nii caaxaanuñu, fafuñu, foowuñu, réewuñu, dañoo ñëw pour liggéey te dara àdduna du leen ko yàqal.
Donc am na loo xam ne nii as gor sax da ko war a bañ a ban war a mën a bañ. Parce que tey jii kaay ma jox la dara, nga taxaw yàq deru Moussa wala nga yàq deru Maam Khalifa wala nga waxal ab Mansour Diop loo xam ne nii ay sos la, te bu ëllëgee buñ la woowee doo ko am fenn foo ko nettalee, du am tey benn source boo war a taxaw ne lii moo tax ma wax ko. Loolu foog naa il paraît, il me semble, on m'a dit ni da ngay xam sa bopp.
Voilà, justement, Hadj Mansour, mu mel ni presse bi en tout cas CAP commencé bind ginnaaw peut-être gis nañu directeur de publication.